Léegi nag Sénégal nag am lu fi xew jamono ji, muy jaay doole. Jaay doole la bi nga xam ne jaay doole bu kéemtaane la, bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, képp ki nga xam ne maandu na, ragal Yàlla te àtte dëgg rek te Yàlla tax, bu xoolee li xew ci réew mi war naa tiit. Bu demee ba ay nit di tiit sax di tudd turu benn doomu aadama, mel ni kooku Yàlla la, tudd turu benn doomu aadama, gars yi di ko ragal a wax ci ay téléphone, naan non, instant yi wóorlu ñu ñuy déglu. Xam nga ni lii Sénégal fi mu lii recul bu ñaaw la ci Sénégal. Bu demee ba nit ki ay opinion ku ñuy jàpp te deful dara, maanaam ku jug dem taxaw benn bërëb ci biir Sénégal bi xam ne moom si ñu ko moom la bokk, ndax Sénégal ñun ñii ñëpp nous sommes actionnaires, ñoo bokk Sénégal. Am na ma war na ma am sañ-sañ man dox fu ma neex ci biir Sénégal, ndax Sénégal sama réew la. Surtout jamono bi nga xam ne dañoo def couvre-feu, ce qui n'est pas normal. Dama jàpp ne dañoo war a njëkk a xeex ci biir dëkk bi, ndax lii c'est une entorse à nos libertés individuelles. Lii mooy xeex bu war a njëkk Sénégal ci nit ñu tënkee ne amu leen droit dem fu leen neex, amu leen droit toog fu leen neex. Dama ne États-Unis moo ñu ëpp cas, am na lu ëpp 500 000 morts laa wax. Tënkee ñu leen ñu tënkee nii tey jii, n'est-ce pas? Guinée bii tout proche, kenn tënku leen ñu tënkee, n'est-ce pas? Réew yëpp yi nga xam ne ay dictateur fa nekk di bëgg a régler ay problème politique, dañoo jafandu ci biir corona bi pour jéem a régler problème politique yi. Corona bi jógee gu fi te xaaju gu fi jóge. Corona bi ay at la na def ci àdduna bi, ay ati at laa wax, n'est-ce pas? Waaw, fi ñu ko yóbbu yeggu fa. Bu ñu demee ba fii ay avril, maximum avril, mai, tàngaay bi ñëw, corona bi dina daanuwaat, kenn ko déggati, n'est-ce pas? Bu ñu dematee ba novembre wala décembre, gars yi waxte waxu pic, ndax seddaay baa nar a ñëw, te xeetu grippe kese la, dafa ànd ak seddaay. Lii amul lu ci extraordinaire, wax dëgg Yàlla. Waaye ku nekk mu ngi koy jëfandikoo ci lu mu bëgg def dëkkam. Donc ñun ñu war a njëkk a xeex mooy li ñu tënk, tere ñu dox suñu ay soxla. Waaw, li ñu war a njëkk a xeex. Waaye nag man sama problème mooy lu tax ñuy jàpp ay jaamu Yàlla yi nga xam ne defuñu lu ñaaw. Mun naa si tudd ku mel ni ñoom Karim, Abdou Karim Gueye, dem taxaw def bëgg def taxaw place d'Indépendance pour def fa enregistrement pour wax ak waa Sénégal. Sañ-sañam la, war na ko mën a def. Lu tax ñu war ko see jàpp, toroxal ko mel ni comme un malfrat wala un vaurien? Du yoon. Dañ ci war a wax ñëpp, daf ñu war a tiital, daf ñu war a metti ñun ñëpp, ndax xeex injustice mission prophétique la. Bépp wàllu Yàlla daf ko xeex. Sénégal fii ñuy woote woon naan suñu mag yu baax yi, ñoom ñëpp dañoo doon injustice lañu doon xeex rek, injustice. Waaw, injustice lañu xeex, ku nekk à sa manière, ñii par les armes, ñii par la science, ñii par l'éducation. Ku nekk am na méthode, par l'instruction, ku nekk jël na méthode pour xeex l'injustice ak l'ignorance. L'injustice, l'ignorance, ñaar yi dafa nekk au cœur de tout combat des religieux, muy góor Yàlla yi. Waxuma nag njabootu religieux yi, man je parle des religieux, n'est-ce pas? Dame Mbodj dañ ko jàppale place d'Indépendance tey jii. Lu tax ñu jàpp ko? Parce que dafa ñëw place d'Indépendance te waru fa woon a ñëw. Maanaam place d'Indépendance la dafa mel ni kenn amul droit taxaw fa. Tey gis naa sax ay journalistes yoo xam ne leen tere ñu taxaw filmer place d'Indépendance. Waaw, place bi xanaa tuddul place de l'Indépendance? Xanaa du place boobu sax la suñu mag yi gars yi wax naan ñooy les pères fondateurs, fa la ñu njëkkoon taxaw sax di revendiquer, di kaas ak seen ay pancarte, taxaw ci kanamu tubaab bi nga xam ne moo ëppoon doole saay-saay yi nekk fi, maanaam doomu tubaab yi, ndax ñii ñooy tubaab yi ñuul li fi tubaab yi weex yi bàyyi rek. De Gaulle moo leen ëppoon doole, moo leen gënoon puissant, ndax De Gaulle gérer un empire ak benn ngan di pré carré bi nga xam ne ñuy wax dëgg Yàlla, ëpp leen kàttan, ëpp leen mën-mën, ëpp leen xam-xam. Te pourtant ci taxaw nañu, ñu bàyyi la ñu taxaw wax seen soxla. Lu tax place d'Indépendance nit mën fa taxaw ñaxtu wax soxlaam? Lii du dëgg, du yoon, te lii ñëpp ko war a mettitlu, ñëpp ko war a bañ ba pare tere ko si dëkk bi. Donc ñu ngi jàpp ay honnêtes citoyens, wax dëgg Yàlla, di leen tëj te def ñu dara. Guy Marius Sagna la def? Nañ ma wax benn délit bu Guy Marius Sagna def, à part wax ne police bi dafay torturer ay doomu aadama, te loolu dëgg la. Ay ñu génn jóge woon police génn wax nañ waaye ne seen ay torture. Donc dëkk bi kon li fi xew jamono ji, dama ne kenn amul droit toog noppi. En tout cas ñuy woote diine laa wax de, ñuy woote diine moom amuñu droit taxaw noppi, ndax ñoom diine daf leen sas, oblige leen jamono bu ne wa qulil xaq walaw kaana murran. Maanaam dëgg moom, même bu dee da ngay loru, da nga ko war a wax. Te man gisoon sax fii kam moo fi mën a lor, ndax ñun dañoo gëm ni la hawla wala quwwata illa billah. Dañoo gëm ni amul kàttan te amul pexe, doole amul, puissance amul, lu may ci loxo Allah subhanahu wa taala kese ko am. Macky Sall bi est trop petit pour lor doomu aadama, wax dëgg Yàlla. Donc kon xew-xew yi yëpp am ci dëkk bi ci wàllu jaay doole, ci tere nit yi wax seen ay xalaat, tere nit yi wax seen bëgg-bëgg, tere nit yi mettitlu nu ñu yoree réew mi, lii du yoon te ñëpp dañ ko war a mettitlu, muy benn. Waaye ñaar, fen gi ëpp na ci réew mi. Mag ñu baax ñoon wax naan saa yu nit fenee rek nañu aras dafay yëngu.
Ma ragal nag di ko xam naa ne Aras de toogatul benn place ci Sénégal gii, te bu doon ay xale ñooy wax lu dul dëgg, su boobaa man wax dëgg Yàlla du ma am problème, dinaa ne kii kat xale la, dafa xamul lu bëri. Waaye fii ay kilifa ñooy fen, te loolu moo ñaaw. Chaque fois ma fàttali, xoolal suñu gouvernement bi, ñi ñuy wooyee gouvernement, nga xam ne ñoom ñoo censé liggéeyal ñu, ñoo censé joxe le bon exemple pour gën a jëmale réew mi kanam, dañoo dëkkee duñu fen daa iman. Te lii dafa yàgg Sénégal. Y a même pas ay weer maa ngi doon waxtaan ci ministre de l'agriculture bu Sénégal, fenam gu bëri gi mu doon fen ci wàllu campagne arachidière, 1 800 000 xaw ma ñaata mille tonnes, te waxul dëgg, waxul dëgg. Sénégal amul lool ci ay tonnes. Ay rapport conjoint yeneen organisation yi mel ni ñoom CIRS, ñoom PAM ak ñoom dëkk yi ñi ñëpp def nañu ak seen satellite, xool lépp, xam ne Sénégal produire loolu. Lu tax toujours ñu ñuy fen ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla aajoo ko si te jaru ko si? Lu tax ñuy nax di foog ñun ci suñu alal ba pare ñun tam ñu toog noppi? Yéen du saa sam nangul woon lii biir màq saaba yi fa nekkoon yëpp di xeex lii ñu doon xeex, maanaam fen gi ak naxe gi, n'est-ce pas? Lii du yoon. Yem ma sax si ministre de l'agriculture, ministre de la santé rek, fan yi ñu weesu vaccin bi wax naan dañu koo may, waaw, dañu koo may, jékki-jékki effacé, dañ koo jënd. Lii lan moo ko gën a grave? Vaccin yi may wax ne Sinopharm moom, en tout cas xaw ma yeen vaccin de, waaye Sinopharm mooy vaccin bu gën a cher ci vaccin yi actuellement ci àdduna. Ma damay topp vaccin yi, ñoom AstraZeneca ak ñëpp, maa ngi leen topp, kenn ku ne xam naa si ay prix, donte état yu bëri siiwaluñu prix yi, mais fexe nañ ñun ba gëstu xam yenn prix yi, naka lañ koy jaayee la dose. Sinopharm, les deux doses avoisinent 150 dollars. Donc kon benn bi mu ngi avoisine, mu ngi entre 60 et 70 euros, maanaam sax dollar, euro, n'est-ce pas? Bu dee 2,2 milliards lañ jëndee 200 000 doses, c'est pas vrai, parce que quand on divise 2,2 milliards ak 200 000 doses, dañoo war a nekk si ay 11 000 francs. Vaccin Sinopharm jarul 11 000 francs, c'est pas vrai. Donc lu tax ñuy fen? Def nañ ñu ko ci arène bi ne c'est un dañoo leb pour defar ko, président chinois ñëw fi, dañ leen ko may. Li tax ñuy fen di lekk suñu xaalis? Li yàgg na fi, régime PS ci la nekkoon, régime libéral bi ci la nekkoon. Ñëpp ñu ngi fàttali ko Ablaye Wade ak fenam gu mag googu mu waxoon ci dañuy defar, dafay defar, day defar avion, ndax avion la njëkk bëgg defar boobu ñëwee Sénégal. Bu pare ne avion bi na Sénégal na seen xel dal, xaalis am na ay xaritam yu koy defar, te waxul woon dëgg. Du dëgg. Mag dafa war a jomb di wax du dëgg. Te Sénégal dañoo jël léegi fen oyofal ko mel ni du dara. Ba mu ne ay xaritam ñoo koy defar, Yàlla natt ko, ay journaliste gëstukat nekkoon fi, kenn ku mel ni Latif Coulibaly. Tey rek maa ngi gis tey Pa Mody Niang, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, kattanal ko, ndax moom sentinelle bu kawe la si démocratie sénégalaise. Ba mu ne xaritam a koy defar, Latif bind livre. Latif Coulibaly temps yooyu journaliste la woon, instant yi moom lèche bot la léegi, nekk journaliste. Bu bind livre waaye ne Ablaye waxul dëgg, avion bi dañ ko defaree ak 37 milliards la ñuy defaree avion bi. Fan la affaire mujjee? Ablaye génn wax télé ne waa dëgg la sax, vraiment c'est pas gratuit, dafa am ay contretemps, ay dog-dog yu amoon, waaye wax du 30, du 30, du 31 milliards, waaye 17 la. Li dara la moo gën a ñaaw, kilifa ngay wax di fen, ngay wax di waxet, mooy du 31, 17 milliards la, n'est-ce pas? 17 yi sax, 6 milliards yi Taïwan moo ñu koy moom moo ko may, n'est-ce pas? Taïwan, n'est-ce pas? Ne 1,5 milliard Arabie Saoudite moo ko may. Donc kon Sénégal 10 milliards lay supporté ci xaalis bi, te loolu réglé na ko ba pare. Loolu tam waxul woon dëgg, n'est-ce pas? Building administratif bi, nan lañ ci fenee? Ñaata milliards lañ ko defaree pour réfection? Réfection bu dee Sonatel tabax na moom, waxuma réfection, dafa jënd terrain ñuy tabax ko te dépassé wul 10 milliards. Ñu bëgg ñu gëmloo ni building administratif bi ëpp na 40 milliards ñu fa def pour réfectionner ko. Lu tax ñu yeb ñu à ce point là? Man lii dama jàpp ni haute trahison la. Ñu jàpp ñu di ñu fen, di ñu fontoo, di ñu toroxal, di jël suñu ay koom-koom yi nga xam ne ñun ak suñu ay njaboot moom la ñu war a am pour dund dund gu gën a am dal ci suñu biir réew, ñu jël ko di ko jaay, di ko brader, di ko tasaare, di ko yàq, di ko jox ay tubaab. Maanaam dañu nekk di ñu toroxal suñu biir réew ba pare suñuy génn di bëgg dem bitim réew, suñu nguur yi tamit liggéey waat ak kilifa bitim réew pour ñu toroxalaat ñu foofu encore. Lii ba kañ? Lii ñëpp ci war a wax, kilifa diine yi, kilifa aada yi, askan bi, ñëpp ci war a wax. Lii du yoon, lii dafa ñaaw. Donc su dëkk nag yemee foofu, dafay yell ñu xool ñi fi nekkoon doon dundee.
Ñun fii xam nañ Sëñ Abdou Lahad ñu doon dundee fii Sénégal, xam nañ El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ñu doon dundee Sénégal, xam nañ Cheikh Ibrahima Niass ñu doon dundee Sénégal. Ñii mosuñu toog noppi ci dëkk, mosuñu ko def, ndax ils étaient conscients que Yàlla mooy alxaq. Ils étaient conscients, n'est-ce pas? Xam nañ ne Yàllaay dëgg, te xam nañ ni àdduna gii duñ koy wecceeg seen àllaaxira, ndax ñun ñëpp nañu dee taxaw ci kanamu Borom bi, ñun ñëpp nañu layoog Borom bi. Te ku taxaw ci kanamu Borom bi, wax dëgg Yàlla na la laaj mbir yu bëri yee xamee moom daf ko bañ, xeex ko, dàq ko, pare ne xeexloo naa ko ñëpp ñu ma gëm. Ba mu xewee, lan nga ci defoon yow, n'est-ce pas? Donc mu wax surfacturation, c'est vrai, surfacturation, waaye yamul surfacturation sax. Dakar, Sénégal dafa am sax léegi benn organisation bi ñuy wax le FATF, dafa def sax benn mise en, dafa defaale benn mise à jour base données. Sénégal dañ ko boole léegi ci dëkk yu financé terrorisme instant yi. Si quatre pays dañ ko ci boole, Sénégal ak ñoom Burkina ak Maroc et cetera. Li duggulet Sénégal, c'est une plaque tournante du terrorisme sax instant yi, régional et continental. Sénégal dëkku traficu drogue la bu ngand, te ay autorité koy def, ay autorité laa wax ñoo koy def, nguur ñu jege lool président ñoo koy def Sénégal. Waaw, ñooy jaar ci port, ñooy jaar fu ne, ñooy jaar ci frontières yi, moo xam suñu frontière ak Guinée Bissau, ñoom ñooy trafiquer drogue bi yëpp. La mafia de la drogue, c'est des hommes politiques fii Sénégal ak des religieux ñoo ko fi gérer. Waaw, lii c'est extrêmement grave su amee ci dëkk. Bu ñu demee ba dëkk bi nga xam ne suñu port bi am na ay bateau yi nga xam ne bateau première dame la, maanaam bateau yooyu douanier yi duñ ko xool, duñ ko laal, n'est-ce pas? Bu ñu eggee foofu nga xam ne kon on a un problème sérieux dans ce pays, n'est-ce pas? Bu ñu demee ba fenn toll fee xam ne président si moom dafay am ay biens yi xam ne biens yi sax mën nañu wax ni ay bien wu blanchiment rek la, bien yu doy waar la, parce que suñuy xool Pa Mody Niang mu ngi ko doon leeral ci këru président bu nekk États-Unis, nekk Houston. Fa nan la ko amee? Fan la ko jëlee? Lu tax mu am Houston kër? Houston ak nu mu soree moos, lu muy wut Houston kër? Lu tax mu am foofu benn appartement? Fan la ko jëlee? Jamono bi nga xam ne soit mu ngi woon sa maanaam Saar sax, mu ngi Saar wala mu ngi nekk ministre de l'énergie. Jamono boobu Fortesa commencé am contrat Sénégal, et Fortesa boobu siège am mu ngi Houston, n'est-ce pas? Donc il y a des choses yoo xam ne dañ ko war a xool, dañ ko war a xool xam ko. Muy xoolee président bu commencé dem di sonn, di dem ba Eswatini. Eswatini dëkk bi nga xam ne mu ngi wetu Afrique du Sud, ñi ñu dalal fi président Eswatini. Eswatini benn pàkk la, du sax dëkk, matul dëkk, benn pàkk bu ndaw la qui vit aux dépens de l'Afrique du Sud. Sénégal, le président Macky Sall 2018 ñu invité ko Afrique du Sud ci benn sommet bi nga xam ne sommet BRICS la. Les BRICS, ce sont les émergents, n'est-ce pas? Les émergents mooy ñoom Brésil, ñoom Russie, ñoom Chine, ñoom Inde, ñoom Afrique du Sud. Nii la ñuy wax les pays émergents, les BRICS. Invité ab Macky Sall mu dem foofu, mu jóge fa jaar Eswatini, ba pare invité président pour mu ñëw seet si ko fii Sénégal en 2019, daaw boobu daawaati jikk. Lan mooy intérêt Sénégal ak Eswatini? Eswatini, qu'est-ce qui nous apporte? Absolument rien. C'est un pays super pauvre bi xam ne amaluñu njëriñ, n'est-ce pas? Il fait absolument rien, benn gros village daal. Waaye c'est un pays bi nga xam ne paradis fiscal la fii sur le continent africain. Sàcc yu gën a mag ba ci président Mbeki, y a beaucoup de présidents africains yi xam ne seen alal yu bëri ñu sàcc seen biir dëkk yi, dëkk boobu lañu ko jóobu raawale ko foofu, ndax dëkk boobu pour yenn poursuites yu métti yu am pays européens yi ak ay des gelés ay, parce que léegi dañoo ragal sax bàyyi seen xaalis ay États-Unis, dañoo ragal utiliser dollar, ndax léegi dafa am ce qu'on appelle, ñoom dañoo am benn extraterritorialité de la loi américaine. Li ñuy def wàllu intelligence wala ñuy def géopolitique, xam na ne laay wax. États-Unis dañoo forcer ñëpp ci benn ñuy wax FCPA yi, benn loi bi ñu defoon depuis 1977. Loi bi moo leen may képp ku jëfandikoo seen xaalis muy dollar, wala nga ubbi compte seen dëkk, wala ngay def business ak benn entreprise américaine, wala nga am fa bien, am nañ sañ-sañ ñoom topp ko, gëstu ko, am nañ sañ-sañ jàpp ko, gelé ko. Y a beaucoup de sañ-sañ yu am ñoom ci seen biir, wax dëgg Yàlla, seen biir, comment dirais-je, ni ñuy doxalee. Moo tax homme politique yu bëri sax États-Unis am sañ-sañ di la jàpp wala di convoquer homme politique, di ko tëj dëkkam, parce que da ngay utiliser dollar, da nga am compte ci dëkkam. Les gars yi ñoo ragal a am compte léegi États-Unis.
N'est-ce pas? Seen fàttali ko Wade, affaire 15 millions dollars yooyu Taïwan, kan la yónni woon? Benn conseiller am, Pierre Ayim, pour jël fa la ko yóbbu Chypre, lu ñu yóbbu ko, lu ñu yóbbu xaalis bi. Affaire Idrissa Seck ak lépp fa, gars yi saa yu ñu dóoree xaalis ñu koy yóbbu bitim réew, n'est-ce pas? Donc kon l'état de malgouvernance dans ce pays, l'état de détournement, le vol, le mathéisme, n'est-ce pas, la dictature, maanaam ci nangu suñu ay àq ak yelleef, lii yëpp su ma xoolee dund ku nekk di waxtaanee mi Mawlana Cheikh Ibrahim, ku ko doon xeex la, ku ko doon bañ la, ku si doon xeex la pour dindi ko ci àdduna bi, di ci wax, di ci waslu àq. Ndax ku dem ba am sañ-sañ toog ak buuru mag di ko fàttali ay devoir am ci xeetam, ba buur yi mënul nelaw guddi gi yëpp, yeew ne ko démb de di nga ma wax ci xadis de nangam, xadis boobu def dëgg Yàlla tax na nelaw ma guddi gi. Nga xam ne kon góor Yàlla yi fi nekkoon Sénégal jamono boobu, góor Yàlla yi nga xam ne ils étaient conscients de leur rôle te bàyyeeku ñu woon. Donc may wax nag pour tëj parenthèse bi, maa ngi gis ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi waxandoo, ñëpp a ngi kaasandoo. Su ma si sañee am sama mot à dire, ndax man nag wax dëgg Yàlla xeex bi moom, incha Allah, suñu xeex la ñun ñëpp, te ñun ñëpp dañ ci war a taxaw, incha Allah. Waaye may wax rek ni dafa am juróomi point yoo xam ne bëgg naa ko bàyyiloo xel ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi actuellement, ils sont prêts à résister par rapport à cette dictature là. Ils veulent faire face pour que nos libertés individuelles et collectives ne soient pas bafouées. Ils veulent être là comme des sentinelles pour défendre la démocratie sénégalaise, pour défendre l'état de droit, pour défendre la République, ñi nga xam ne dañoo gëm République bi. Donc man juróomi nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi dama jàpp ni il faut tamit savoir regarder ailleurs ce qui se passe feneen pour mën a comprendre naka la ñu war a doxalee sa biir réew. Gis naa ni ñëpp ñi nga xam ne xeex nañu saay-saay bu leen bëgg a defal dictature wala bëgg a yàq seen dëkk wala di tasaare, di salfaañ seen ay koom-koom, gis naa ni ñii xeexuñu ko ci benn fan, ci ñaari fan. Ils ont travaillé sur le long terme. Ci ay semaines dañu am mobilisation de tout le peuple pour mën fa jëlee saay-saay yooyu. Li moom vraiment l'expérience l'a montré, n'est-ce pas? Muy benn. Ñaar, il faut organiser toute forme de lutte. Lutte mënoo ko def nii par à la va-vite, di taxaw fii tey ba pare amul benn organisation, kenn coordonné wu ko. Une lutte non coordonnée et non organisée, sans stratégie, lutte boobu mënul joxe résultat te mënul maye ndam. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel. Ñett bi, une lutte kenn ko concentré devant une puissance bi nga xam ne am na élément de sécurité ak force bi nga xam ne mën na ko annihiler. Une lutte, il faut savoir la décentraliser. Ba soo ko décentraliser, dafay metti contrôler. Ndax lii mooy troisième chose bi xam ne lu jar a bàyyi xel tamit, lu ñu war a mën a comprendre la. Quatre, il faut de la volonté, ndax mbir yi ku gën a bëgg moom mooy am ndam. Fàttaliku leen 2011, Macky Sall mii nekk fi tey jii bëggoon na ko lool de, ndax su demee ba woo ay militants, pare nañ pour dem palais génnee fa Ablaye Wade. Ku mel ni Moustapha Niasse bii nekk te président Assemblée taxaw tee xeer, di taxaw di kaas ba mel ni ku ñuy naan tey da laa rey. Nga xam ne ñi ils étaient prêts à en découdre avec le système Wade. Ni ñu paree woon ci taxaw contre le système Wade, bu ko leen bëgg jëlee fii, bu ñu taxawul comme ñoom ci noonu, dañu bëgg wax dëgg Yàlla du mën a am, n'est-ce pas? Lii daal laa jàpp ne juróom, kuy xeex tamit dafay mën a yoot, day am stratégie ba pare dafay xeex avec l'intelligence. Il faut gérer ses données, il faut essayer de maîtriser ses données ba kenn bañ ko mën a laal. Il faut essayer d'avoir les données du camp adverse pour mën a agir sur sa stratégie à lui, parce que xeex bu gën a extraordinaire ma ngay xeex kenn pas sur ses hommes mais sur sa stratégie, que tu détruises sa stratégie. Soo détruire stratégie bi kese, kooku instant dafay jànnaxe. Donc xeex dafa laaj, dafa am lu mu laaj. Laajul yor ay téléphone di wax, laajul bindante ay message, ndax l'État soo demee fii au parquet rek am nañ logiciel yi nga xam ne numéro bu ñu tàppee, lépp luy message ak lépp luy appel loo def, mën ko génne, mën ko retracer depuis ba nga amee puce ba bés boobu. Donc nit ki nag wax dëgg Yàlla doo taxaw di bind di wax li nga bëgg a wax, di ko waxtaanee ci ay téléphone ak ay groupe ak groupe la gars yi war a njëkk bàyyi téléphone yi, gars yi di ko teg di dox sax di ànd ak sa téléphone, di tax ñu mën la tracer, parce que le téléphone est traçable, n'est-ce pas? Il faut gars yi comprendre ne il faut ñu dellu ci 19e siècle, n'est-ce pas, sans téléphone di wax, parce que téléphone soo ko fayee sax.
Micro bi ak caméra bi, on peut l'exploiter, n'est-ce pas? Nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yenn aspects yi nga xam ne aspect yooyu, aspect yu gars yi di xeeb la, n'est-ce pas? Waaye aspect yooyu, soo ko respecté rek, mën nga am gain de cause. Donc on a en face nag quelqu'un bi nga xam ne il a déjà peur. C'est quelqu'un qui a peur, ndax ku soxor moom, su commencé jafur, mel ni ku jafur, di dóor lekk, di dóor fu ne, c'est parce que instant il est dafa nekk dans un état de surpeur. Waa ji, il a très peur. Wax dëgg Yàlla, il a peur. Peur am moo tax li mu gën a ragal la nekk di defaate ni instant yi, mooy tëjaate kaso, ndax moom xam nañ ni mu ragalee kaso. Yëg nañ jooy yi mu jooy ba mu yaakaar ne Abdoulaye Wade daf koy tëj kaso, n'est-ce pas? Moom le virus ki may wax nii mooy le virus. Man le virus laa koy wooye léegi, parce que moom moo pire corona. Waaw, il est pire que le corona. Donc le virus moom dem na toog ci kanamu Sëñ Baara di jooy, ndax ragal nañ ko war a tëj, n'est-ce pas? Moom virus nag, comme que tëj la gën a ragal, moo tax mu loolu nekk di defaate tey jii. Waaw, may wax nag ne nit ko nag li mu ragal waru see mucc. Waaw, virus moom tamit, ah, na gaa yi góorgóorlu tamit ba xam ni ndax 2 weer la, ndax 3 at la, ndax 4 at la, lu ko fi mënti dese, n'est-ce pas? Lu ko fi mënti dese, moom it daa war a ñam li muy ñam loo nit yi, war na koo ñam, ndax Alquran nag dafa wax ne may wa may yaamal misqaala zarratin xayran yara, waaye tamit wa may yaamal misqaala zarratin charran yara. Ku jëf lu toll ni atome ci lu baax di nga ko gis, waaye ku jëf tamit lu toll ni atome ci lu bon tamit di nga ko gis. Nit nag jëf mënta réer, ndax ñuy wax effet boomerang ni ki loo mënti def, boo ko sànnee fu mu mënti dem, dafay tourner si yow lay ñëwaat. Nit soo bañee dara dal la, waroo ko defaate. Loo bañ ñu jox la, waroo koo maye. Loo bañ ñu dugal la si, bul ci dugal doomu jàmbur. C'est que lii c'est très important ñu bàyyi ko xel. Kon moom virus a peur, il faut ñu comprendre loolu, n'est-ce pas? Virus dafa ragal. Macha Allah, Yàlla ñu Yàlla defal tawféex nag, ndax dëkk bi virus moomu ko, ay ñoñam moomuñu ko, n'est-ce pas? Ay ñoñam moomuñu ko, famille am moomu ko. Virus duñ ko bàyyi mu yàq dëkk bi nii, wax dëgg Yàlla, parce que dëkk bi dafa jóge fu sore sore. Dëkk bi dafa am lu bëri lu koy xaar, li mu war a accomplir. Dëkk bi, ressources yu am solo ñoo fi nekk. Quand je parle de ressources, je parle des hommes, doomu aadama yi fi nekk la moo tax may wax. Ay nit yu am solo ñoo fi nekk, ay nit yu am maanaa, ay borom xam-xam yu tedd, n'est-ce pas? Ay gor, ay gor yu sell, n'est-ce pas? Yàlla def fi baraka. Dëkk bi dafa am baraka. Dëkk bi su amul woon baraka, lu bëri lu dal yeneen dëkk yu jege daloon nañu bu yàgg. Waaye Yàlla defal nañu tawféex, teg loxoom ak ñaan bu bëri gu fi am, ndax kilifa yu bëri nelawuñu de. Gars yi ñu ngi seen kurus, ñi ñu ngi seen i téere di jàng. Wax dëgg Yàlla, lii yëpp forme la tam ci xeex rek ba tey. Na gars yi tamit bañ di condamner képp ki nga xam ne gis nañu xeexuloo. Xeex soxlawu ñu ñëpp au front, il faut tam ñu comprendre loolu. Xeex dafa am ñoo xam ne dañoo war a sàkku, dañoo war a féetewoo ñaan, am ñoo xam ne dañoo war a féetewoo di joxe ay conseils, n'est-ce pas? Am ñoo xam ne ñoom ñoo war a nekk dañu diggu doomu pour mbir yi su demee feneen. Donc xeex dafa mel ni équipe rek. Ñëpp mun ñu nekk neuf dugal doo but, mënul nekk. Il faut ñu nekk neuf, ñi nekk ay milieu de terrain, ñi nekk ay défenseur, ñi nekk gardien de but, ñi nekk supporter taxaw ci gradin yi di yuuxu, ñi nekk 13e gaynde di tëgg di fecc, ñi toog seen kër yi waaye ñoo jënd maillot yi di financer équipe bi. C'est comme ça que une équipe évolue, à chacun son poste, et kenn ku nekk dans son poste, il essaie d'être meilleur pour ne pas pénaliser les autres, n'est-ce pas? Donc macha Allah, lii moom ab junju kese la. Xam naa ni lépp lu mu laaj ci taxawaay, ci xalaat ak lépp, ñun dañoo pare ci loolu, te ñun loolu mooy suñu liggéey sax. Ñun suñu liggéey ñun, wax dëgg Yàlla, problème mu intelligence la, stratégie.